Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii! Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay-per-view lañ koy seetaane.
Tes baax na. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax na tey nag ñoo fi ñëwoon seet si ki nga xamante ne mooy Bulldozer, mu def open press le 18. Mbokk yi, mu war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy Farouz. Ñu ciy jaajëfal ki nga xamante ne mooy Fallou Ndiaye, njiital Ndiaye production. Ma bàyyi Bulldozer mu nuyoo, ñu doog a wéyal waxtaan wi. Bulldozer, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi di fay bu baax a baax, Ouzin. Di nuyu, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ñu ngi julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di leen nuyu bu baax a baax a baax yéen presse bi. Xam nga, di leen jégalu si déplacement bi, ku ne xam ne ne fii dafa sori. Xam nga, tey nag dama am contentement, parce que contentement bi mooy fii ngeen ma fekk nii tey. Fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, fii laa defee lépp. Ku ne xam ne ne 2014, 2013 laa dem Malika toxu fa, sama papa jënd fa kër, ñu dem toxu fa. Mais suñu carrière yëpp fii lañ ko débuté. Tey maa ngi fàttaliku tey bi ñuy commencé bëre, nekk ay boy ndaw comme xale yu ndaw yi ngay romb ñuy bëre si mbedd bi. Fii laa njëkk a bëree mbapat, fii ngeen ma fekk nii tey. Fii laa njëkk a simeeku, takk ngeen bu nekk xale bu ndaw di bëree fii mbapat. C'était en 2008. Ku ne xam na ne loolu yàgg na. Maa ngi nekk xale bu ndaw tuuti, nekk fii di bëre, nekk fii topp gars yi. Fii moo nekkoon école Yëmbal. Gars yi fii lañ daan entraîné, ñoom Alioune Seye, mbëri Yëmbal yi, ñoom Tonnerre. Gars yi fii lañ daan entraîné. Di leen nuyu bu baax baax baax, di nuyu àdduna, xam nga, di nuyu waa Malika bu baax baax baax. Xam nga, di nuyu famille omarienne bi yëpp, di nuyu bu baax a baax baax seen Sidi Mbacke Alxuraan, di nuyu képp ku may ñaanal, waa àll bi ñëpp, xam nga, waa Gambie, Guinée, waa Mali, xam nga, ba Libéria, maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp.
Di la fàttali mbokk yi, dafa am ci combat boo jógee, nga amoon foo tegoon combat boobu, nga ñëw ak na nga bëree ñàkk ci. Ñu toog di gis la nga jëlaat benn avance. La moo waral nga ñàkk a toog xalaataat wala xoolaat bu baax di duggaat ci ki nga xamante ne mooy Farouz? Farouz gëj a bëree, la moo dugal ci moom?
Waaw, ñun ay xale lañ, xam nga, yaakaar naa ne ñun ay xale yu ndaw lañ. Te liñ des suñu carrière dafa bari. Xam nga, dëgg la, jóge nañ ci defet, combat la boo xamante ni préparé nañ ko bu baax a baax a baax comme ni ñu ko waroon préparé, ñëw Yàlla def ñu ñàkk ko. Pour rectifier ko nag, dañuy jëlaat combat mu gaaw, daal koy rectifier, nekkaat suñu yoon. Loolu moo ma dugal ci Farouz. Farouz, maanaam damay rectifier sama bopp, moo ma dugal ci moom. Yee, mais du leneen, Yàlla xam.
Mais est-ce que rectifier wu wala mënoo woon xool beneen yoon bu dul Farouz?
Non, baax na. Man rectifier wu, kuñ ma jox baax na. Rectifier bu man su may rectifier wu, kuñ ma jox baax na. Mais en tout cas dinaa rectifier wu, dinaa won ne gars yi bii passé dañoo jum, bii passé dañoo jum si bëri, dañoo jum si lépp. Mais nag ku juumul doo daanu. Yàlla xam na ko. Mais nag sant Yàlla, le 18 incha Allah rabbi dinañ xam kan mooy Bulldozer bu soobee Yàlla.
Farouz dama koo seeti, mu ne balaa combat bi doon neex muy jëflante koo xamante ni bu defee dina dindi, mais sa digganteeg yow ak moom, bu defee doo dindi ndax day nooyu trop ci moom.
Farouz, xam nga kan moo ko dal? Mooy comme mbër yi nga gis nii rek, mbër yi am dañoo gëj a bëre. Ñëw boo leen dékkee micro dañuy kontaan ba lu leen neex la ñuy wax. Moom loolu moo ko dal, moo tax muy wax lu ko neex. Mais moom ñi muy àndal ak moom ay mbokkam xam nañ ne am nañ combat buñ dul wax fenn. Li ma ko wax rek moo si nekk, dama koy génne làmb ji. Loolu par force, mu nekk ko mu naqari ko, dama koy génne làmb ji.
Ak 2 ans yi mu toog bëriwul, ñëw bëgg a marqué empreinte am, nga bëgg koo génnee làmb ji.
Le 18 ngay bàyyi bëre. Le 18 Farouz Le 18 Farouz da ngay bàyyi bëre, loolu mënoo si dara.
Moo ngi lay seetaan.
Instant bi dañoo pare si côté bépp. Bool bi sifflé, dinaa la attaqué, dinaa la duma te dinaa la daan, loolu mënoo si dara.
Sa diggante yow ak moom, xeex ba nga doon waaj, est-ce que mën nañ koo xaar sa diggante ak Farouz?
Déggu ma.
Sa diggante yow ak moom, xeex ba nga doon waaj ci combat bi paase te jotuloo koo def, est-ce que mën nañ koo xaar ci combat bi?
Bu soobee Yàlla, parce que man maay xale lépp, man maa ko war a def. Du ma ko seetaan muy def dara. Ak bi day wàccee loxoom, ma dox si kawam, duma ko daan ko. Dama koy dóor dóor yu métti sa koo daan. Bu fekkee bëgg ngaa dégg dëgg, mun naa koo dóor sax ba mu daanu.
Combat bi mën na cee xaar doomu daan.
Loolu na ko gars yi xaar.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, bu arbitre wàccee loxoom, barki Seydina Muhammad, ma dox si kawam, duma ko daan ko.
Mais Bill, xanaa dafa am lu la dee.
Kenn déew ma dara, kenn déew ma dara. Man xale laa, gëm sama bopp. Man xale laa boo xamante ni damaa gëm sama bopp. Xam nga làmb yaakaar ma, kon du Feu Rouge mooy taxaw sama kanam boo xamante ni pour vertul dara si làmb mooy taxaw sama kanam naan day am dara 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 lu muy baare sama yoon. Loolu xalaatu ko.
Mais ci Mais ci doomu daan boobu kay du saane nee na bu doon xeex dong la foo mën naa bañ a entraîner, dem toog këram ba bés bu ñëwee duma la ba ngay bëgg a dee.
Waaw, day xam nga loolu ay wax la rek. Tey jii booy Malika ñoo bokk écurie, boo ñëwoon laaj ko, yaa ngi dégg, du xam nga day wax lu ko neex si mbër bee. Yaa ngi dégg, man ñooñu duma leen tontu parce que aw ma ak ñoom wax, sekkuma ak ñoom loolu noonu. Yaa ngi dégg, seen point de vue nga ñuy joxe rek. Waaye boo arbitre sifflé, li wóor mooy bu arbitre sifflé ba génn suñu diggante man ak Feu Rouge, wallaahi dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Combat bi ñaata séance nga doon def?
Doon naa def quatre séances, tey suba ma wàññi ko def trois, quatre, trois daal, dama doon varier. Wax dëgg yàlla, tey boo xoolee tey maa ngi si maanaam sama fort, ci sama forme normale laa nekk instant bii. Vraiment dama am ay coach yu baax, xam nga, ñu liggéeyoo ma endurance physique, vivacité, lépp lépp loo xamante ni man sama bëre da koy laaj, lépp def nañ ko, boxe.
Mais Feu Rouge jar na quatre séances.
Non, man même bu dul Feu Rouge, man loolu man entraînement, man lamb mooy sama métier. Man ku ne xam na ne damay bëre, damay boxe, ku ne xam na loolu. Man loolu maanaam si xel la rek. Damay xëy matinalu ànd ak gaa yaa ngi ni ñoom général ngi, damay xëy ñu ànd def mafia dem matinalu fajar 5 heures du matin. Billaahi barki Seydina Muhammad, tey ak su mujj bu ñu fa jógee dañuy dem salle musculation bëccëg gi, dañuy tëdd dem, bu ñu ñëwee ay 8 heures, 9 heures, noppale ko ba 10 heures, 11 heures dem salle. Bu ñu jógee salle ñëw ngoon gi 17 heures et demi dañuy dem école, 20 heures dañuy pare. Man des fois damay jubal dem salle de boxe daal di entraîner.
Namm loxo yi.
Waaw, man loolu naturel la si man, loolu yàgg na man, loolu moom noonu laa.
Dama dégg léegi nga ne forme bu bi nga bëgg, maanaam forme naturelle moom nga yor, kon mën nañoo xaar Bulldozer bi ñu doon gis.
Non, bu baax, déggoo ma ne damay rectifié wu. Làmb ji lu mu laaj dinaa ko def. Man làmb mooy sama métier, te gis nga ñii nga gis nii ñëpp dañ ma see yaakaar. Tey open presse bi gis nga fi ñu ko indi, Yëmbal lañ ko indi, indi yóbbu ma ko Malika, Yëmbal laa ko indi pour yaatal di si woon nag waa Yëmbal yëpp, waa Tëli Magee bi yëpp. Waaw, di leen wax ne seen mbër a ngi nii, ñibbi si naa, maa ngi nii, na gaa yi ñëw jàpp si. Yaa ngi dégg, man lépp lu ma war bu soobee yàlla naa ko def incha allah. Feu Rouge day jaay bëri wax, day jaay bëri wax, wallaahi nga gisul du wax.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy say supporters? Parce que bés ba nag defe naa ne ay xale yu am mbooloo, xale yu mën a bëre ñoo ci bëre. Wàllu mobilisation fan nga ci toll?
Waaw, mobilisation alhamdulilah, loolu pare nañ ci côté bépp. Wàllu mobilisation moom pare nañ ci côté bépp. Xam nga noonu la demee. Yàlla def na tey ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax suñu monsieur le maire bi nekk fii muy Babacar Ndaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga di nuyu Pape Seck, xam nga suma grand Abdou Sey, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Pa Alioune Mbaye, ñoom Diop bu daaru, gars yëpp ñu ngi siy jàpp, ñu ngi siy taxaw. Waa Malika tamit noonu, sama papa Ndiogu Sow, xam nga monsieur le maire Badou kii Dia tamit, ñoom ñëpp ñu ngi siy jàpp. Waa Mbëbës montagne Malika ñëpp, combat bi gars yi ñoom ko gën a bëgg. Man nga ma siy daj yëpp, yàlla xam na ne gars yi ñoom ko gën a bëgg. Te bis baa nga 18 ñëpp dinañ xam ne lamb ji wallaahi dooy caaxaan.
Wooteel.
Waaw, ñu ngi woo ñëpp, képp koo xamante ni yaa ngi jàppale Bulldozer ñu ngay woo. Di woo xam nga waa Parcelle, suma gars yi nekk foofu noonu, waa Unité 12 ñëpp, su ma limee rek dinaa jum, mais maa ngi di woo ñëpp, di nuyu sama mbokku mbër yi fi teew tey, ku si mel ni ñoom général Malika, xam nga ñoom Papa Dia, sama grand Diop 2, xam nga sama doom day Talfa, maa ngi di bëggee bu baax a baax ak bépp mbër boo xamante ni ñëw nga fi, ñoom booy pire ak xam nga gars yëpp daal, su ma limee rek dinaa jum. Maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant. Lamb ji nag maa ngi siy woo ñëpp, waa Yëmbal, xam nga benn baraak, buun Tëli Marin, Aliou Baye Ñaax, benn baraak ba Malika montagne, département Kër Massar bi yëpp, maa ngi di woo si lamb ji, nañ ma ñëw jàppale. Man yaakaaruma si lamb, lamb moo yaakaar si man. Nañ ma ñëw jàppale. Te gis nga gi ñu weesu nii, wallaahi dinaa ko dabuwaat, te incha allah rabbi léegi nii du yàgg. Man bokkuma ak sama morom yi nga xamante ne dañuy nekk di ut lu nooy wala di wër ay combat yu yomb ba pare di taxaw di nga tëkku wala di wax seen ay wax. Man damay jël adversaire yoo xamante ni ku xool da nga naan kii adversaire potentiel la, war a ñu ne kii moomu mën. Yaa ngi dégg, man noonu laay def. Du ma man du ma comédie, du ma kaf, du ma foo, du ma reetaan. Lamb du ma ko caaxaanee, damay entraîner, damay liggéey, lamb sama métier la. Yaa ngi dégg, maa ngi siy wóor ñëpp nag, di jégalu ñëpp. Bu fekkee dama fay wax loo xamante ni du ñaaw la, maa ngi jégalu bu baax baax baax. Xam nga di nuyu ñëpp, di nuyu àdduna.
Tey nga def open press, muy def open press, defe naa li nga mujjee génne mooy doo xool.
Waaw, c'est parce que xam nga kiiwul moo tax, xam nga dafa xoolul moo tax.
Parce que dafa gisul moo tax. Moo tax muy nekk si média bi chaque jour mu def interview di wax wax ju bëri. Waaye le 18 incha Allah maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 18. Le 18 nag gars yi teel a ñëw, ñu teel a dem stade incha Allah rabbi feesal ko. Yaa ngi dégg? Tous mu neex arbitre sifflé wàcceel waxam ma dox si kawam duma ko daan ko. Wasalaam.
Talfa, nuyu naa la.
Ouzin, fay naa la. Ginnaaw ban sant Yàlla julli seen bi sant suñu ñaari waajur. Di wax bisimilah auzubillah ida waana Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, waaw.
Tey ñu gis Bulldozer di def open press, nga déplacé wu Parcelles ba Yëmbal. Lan la sa diggante yow?
Non, sama grand la. Bil sama grand la. Bilaay walaay daa mën a ñoo bokk ndey ak baay. Lu ma yéene sama bopp laa ko yéene parce que dañoo dund lu garaaw man ak moom.
Comme lan?
Waaw, comme xam nga loolu ñoom xam nga man ak moom la quoi. Mais sama lamb day ñëw. Barke Serigne Touba boole ma ak ay nitam. Yëkkati xaalisam def si. Barke Serigne Saliou. Loolu ku la bëgg rek moo la ko mënal. Bilaay.
Mais muy bëree ki nga xam te ne mooy Farouz. Farouz di ndaanaan ci làmb, gëj a bëree. Bulldozer am ci lu mu jógee. Boo koy conseillé loo koy wax?
Non, dëgg la di wax Farouz xam nga mbër bu mag la quoi. Champion la, wax dëgg Yàlla du ko xalab. Mais Bil dafa war a ñëw pour confirmer. Daa bokk si làmb, borom jom la. Waaw.
Naka la war a bëree ki nga xam te ne mooy Farouz?
Non, xam nga Farouz moom li ñu war a bëre ak moom après man naa si waxtaan ak moom. Du lu ñuy wax si média yi. Waaw.
Yow foo toll?
Man maa ngi nii di wàccaay rek, gars yi xaw ma luñ bëgg. Isa dama bëgg ba bàyyi. Gars yi ñemewul ma ku jox sama avance ñu delloo ko. Te man samay morom laa bëgg a bëreel, bëgguma bëre ak benn mag.
Mais man li ma ci jaaxal moo ci wax mu ne gars yi dañ may daw.
Rawatina man Ouzin, damay dem man isa du ma bàyyi.
Mais lan la ñuy daw ci yow?
Ah, moo ma jaaxal. Man xale laa nekk si yoon bi. Xam naa gem bi lañuy bañ rek.
Mais dama dégg nga ne combat yi metti nga bëgg. Lan mooy combat bu metti?
Combat métti mooy combat jàng yi rek, xale yaa ngi fi. Amul combat.
Limal ma ci ñaar.
Am nañu bëre ba pare, am nañu bëre ba pare, am nañu bëreegul.
Su ma déggee sa digganteeg ñaabu ndaw ngay wax.
Non, man daal lamb laa fi nekkal. Gars yi xam na lamb logique. Te ku ko tëgg amateur yëpp ñëw.
Buñ la tëgg andi loon avance ñaabu ndaw di ko jël.
Waaw yow ay ree la. Booy laa ko jox ñu këlam ko rek door ko si matt bi. Ndax ay ree la.
Yaag Petit Niang, yaag Petit Niang déggoon nañ combat ba fan la toll.
Non, Petit Niang moom xam nga rek champion la quoi. Mais si man la quoi, man maa jël Petit Niang. Waaw, mais gars yi ñu doon ko dox quoi, mais si man la waaw.
Léegi lan ngay wax ci ñaabu ndaw? Bu la andi loon avance am noo koy def?
Non, développe man ku man dina avance nu may bëre ak yow. Man lamb ji dama ko wax mu leer, kii laa fi bàyyi.
Bulldozer kese.
Kese moom laa fi bàyyi. Parce que lu ma dund ak moom la. Te Yàlla xam na moom xam na waaw.
Bu dul kooku daal ku ñu andi avance am da koy jël.
Déggoo la ma la ku ne sa avance fii ma war a bëre ak yow lamb boole ñu. Man maay borom arène nationale, gars yi dina war a xam loolu. Li may def amul sama benn morom bu koy def foofu. Car macha Allah nag waaw. Mais li may def foofu gars yi ñu siy teg seen bët.
Baax na, kontaan naa ci yow.
Waaw, di la jaajëfal, di sant ñi ma àndal, ku si mën a sama rakk kaaw, ku si mën a sama grand caat, kii mooy caat waaw. Na ko gars yi jël tamit quoi, champion la, daa war a bëre waaw. Di ñaan Ada Boy Baol Yàlla defal ko jàmm ak mafia armée Ndiaga Mbaye bi yëpp, waa Indochine waaw.
Jaajëf.
Waaw.
Ki nga xamante ni mooy général Malika. Zé, nuyu naa la.
Fay naa la Ouzin, ginnaaw bañ sant Yàlla julli si Yonent bi, gërëm suñuy waajur, di nuyu waa Malika Yëmbal benn barak bun Kër Massar àll ba ñaax montagne Mbëbës, di nuyu suma mafia bi may àndal entraînement, di nuyu suñu rakk Bulldozer, di nga ñaanal suñu borom kàttanal ko, defal ko jàmm, defal ko ndam ci bis bi mu jëm.
Tey nga ñëw seet si ko mu jël combat boo xam te durée bu gàtt la, naka nga ko gisee?
Vraiment suñu xel dal na ci moom. Moom bu jëloon combat ñu ne suba la lamb ji sax amuñu lu ñuy tiit ci moom, ndax lamb moo ko bëggal boppam. Ki bëgg lamb du xaar ñu naan ko jugal dem entraînement wala jugal dem contact. Saa su ne mu ngi ci li ko war, mu ngi woon ci ay compétition, mu ngi woon ci ay préparation. Xanaa rek di ko ñaanal suñu borom suturaal ko, defal ko ndam.
Ah, ñu gis nga dugg ci benn, nga jóge ci benn combat. Ñu ci bari say supporters dañ la meroon parce que na nga bëree combat bi neexu leen. Lan moo waral loolu?
Waaw, mais dara bëre conseil rek, xam nga gars yi moom mooy loolu noonu. Tey jii nii da ngay am ci looy jugee, gars yi dañ lay yaba yaba yab yab ba yow da ngay sóoraale. Comprendre nga loolu kese la. Mais képp ku mer ci suma combat bu mujj maa ngi lay jégalu. Képp ku ci bég tamit maa ngi lay sant di leen wax ne ñun ay ndaw lañ te làmb lañ am quoi, te amuñu lu dul làmb. Saa bu ñëwee ci làmb bégal suñu supporter moo ñu tax a jóg.
Keroog dama dem seeti Farouz, fekk fa Doudou Sané. Bi ko fa fekkee di jël Farouz di waxtaan ak moom, mu ne ma Général Malika tapet la ndax doon nañ sama combat man ak moom bañ delloo avance. Loolu la ma Doudou Sané wax. Nee na tapet nga combat ma ne ko bii combat bi diggante sa diggante yow ak Général Malika. Mu ne ma Zé tapet la ndax doon nañ sama combat man ak moom bañ.
Waaw, ok, tapet la, waaw, amul problème.
Comme moom nga def seeti mu wax la loolu, tapet la.
Waaw, non, mais moom loolu la wax.
Waaw, tapet la.
Da ngaa ragal Doudou Sané.
Dama ko ragal, waaw, tapet la. Tapet la, loolu lañ leen wax, tapet la. Amul may wax ci loolu, waaw.
Ba nga bëre Doudou Sané.
Yóbbu ma fenn.
Bëre Doudou Sané yóbbu la fenn.
Maa ngi xool li ci suma kanam quoi, vraiment. Moment bi
Sané bokku ci ñi nekk sa kanam.
Dégg lu ma la wax. Amul lu may wax ci beneen mbër. Tey jii open press moo ma fi indi. Muy suma raxu Bulldozer, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ndam. Pour lu nee beneen mbër di wax wala kantaali keneen di wax, loolu mënu ma cee tontu. Tey rek may laaj ci Bulldozer ma wax.
Non, Bulldozer wax nañ ci ba noppi. Mais fi mu toll nii, fan la général Malika teg bëtam wala fan la jàpp ne fa la yoonu làmbam nekk?
Waa làmb xam nañ ko. Waa làmb xam nañ ko.
Non, selon yow tey bu la avance ñëwoon, ñu ne kan nga bëgg a bëre, koy bëgg a bëre?
Ki ma làmb booleel.
Point.
Gaston Production, le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay-per-view lañ koy seetaan.